Ñi nga xamante ni tey ñoo fi def détournement ak ya ci daal di aju yëpp, taxaw di leen xeexal, mu jàpp ne ñii daal wuute nañ lool ak li nga xamante ni peut-être moom lañ leen di wooye muy société civile.
Duñu man de mosuma leen nangul ni ñoom ñoo sa société civile. Ñan la ñuy ñan ñoo leen mandaté, ñan la ñuy représenté? Qu'on se dise la vérité, ñan ñoo leen mandaté ak ñan la ñuy représenté? Alaaj, ñoom li ñuy def mu ngi mel ne tey Fallou mii taxawal entreprise am IA. Parce que boo xoolee, boo fàttalikoo Alioune Tine, biñ ñuy soogay toog, dafa ne nañ ma jàppale ma liggéey.
Nañ ma jàppale.
Ma liggéey. Journaliste bi relancé ko ni ko jàppale ci naka? Muy nañ ma jox xaalis, mun nañ ma jox xaalis. Mi ngi mel ne tey yow nga ni man dama am nu mu tuddati, passion ci journalisme, bëgg naa daal di yëngatu ci métier mi, waaye di tas xibaar, dem taxawal sa entreprise ba pare ni état par force danga may jox
xaalis.
Waaye léegi Alioune Tine bu ko état joxee xaalis, keneen taxaw ni état itam jox ma xaalis, keneen taxaw ni état jox ma xaalis, kon état moom bu yàggee ba dana dese dara.
Moom ci ban base lañ ko war a joxe sax?
Moo ma jaaxal, xanaa ci ay tappale ak i caaxaan. Mais nga gis ni tey la société civile, muy Alioune Cissé, Moundiaye, ay Moundiaye Cissé, Moundiaye Cissé, nga gis ko barki démb muy dem taxaw di photo woog Madiambal Diagne, nga xam ne ñoom réerawuñ ci seen biir, ay gaayen copain lañu, ay Boubacar Ba bu Forum Justiciable laaj ak ñeneen ak ñeneen ñoo xamante ni si nii, maanaam ñu ngi ci société civile bi. Tey ñoom ñëpp, alaaji, ñii ci système bi la ñu bokk, ñoom ñëpp ci système bi la ñu bokk. Tey li ci gën a grave mooy ñoom du ñu contre nguur. Xam nga ka la ñuy contre nguur? Bu ñu demee ba mu wóor leen ni kii nii, maanaam nguuram mi ngi daanu wala ay tension commencé am, parce que li Moustapha Diakhaté wax, Alioune Tine classe bi ci fitna la ñuy dunde, fitna leen di dundal.
Bu fitna amul duñ dund.
Déedéet, bu fitna amul kenn du leen remarqué, bu fitna amul luñ dund, bu tension amul sax daañu ko jéem a créer. Moo waral ngay gis ñuy créer ay crise artificielle, ay crise institutionnelle yoo xam ni kenn xamul fu ñu koy jël. Alaaj, naan crise am na, dugg fii fu ne ñu taxaw wax fa naan crise am na, alors que crise mësuta am. Mais li ci gën a grave mooy gis nga quand la société civile protège les pilleurs de la République, yoor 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 ak a sadik, nga xam ni ñoom dañuy bëgg li Ousmane Sonko wax, ñoom ñooy une partie de la population boo xam ni lu ñu xeex, du ñu créer parti politique, du ñu front, du ñu def dara, mais képp koo xam ne jël nga nguur gi, boo dikkee dañ la par la force da ngay ànd ak ñoom gouverner. Boo ko deful ñu xëpp ci kaani wala ñu xëpp ci suuf. Boo ci deful ñu xëpp ci kaani, ñu ni dañuy utiliser seen ay médias ñi nga xam ne ñoom ak ñoom ñoo yam, parce qu'ils sont en connivence avec ñenn ci médias yi, ñoo bokk li ñuy dundee, c'est le même système. Toog fa nee nañ di lay jéem a yàqal wala di la jéem a xëpp suuf. Nga xam ni c'est même Alioune Tine moo na jéem a théoriser ci jamonoy 2011 naan gars yi nañu may Macky Sall xama ñaata weer mu def lii def laa ci ay caaxaan képp. Ba jamono jooju, ndeysaan Sidy Lamine Niass dem si yàlla si moo taxoon ñu du fi am. Nga xam ne kii bu ñu ko toppoon ci booba la ñuy njëkk a jalgatee suñu calendrier républicain, loo xam ni Macky Sall moo ko njëkk a def ci histoire politique. Tey ñii nga xamante ni seen i alaaji, ñoom dañu xëy suba rek taxawal seen ay cabinet yoo xamante ni si nii Alioune Tine kenn xamul kan mooy son numéro 2.
Alioune Tine.
Kuy numéro 2? Africa Jom Center.
Moom rek.
Ba ñu ko xamee ba léegi moom képp la ñu xam ci ku ko jiite. Te ñoom bu ñu jugee di wax démocratie, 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 alors que ñoom ñoo njëkk a ñàkk nekk démocrate que ñëpp.
Est-ce que moom doog nekku ci?
Alioune Tine foo waxee mu ni liberté d'expression, te bu bindee dara ku dem attaqué ko mu bloqué la, te nee na liberté d'expression. Bu demee tweet wala page Facebook am, bu fa bindee dara, boo demee commenté da nga koy sotti ci xam-xam de, bu la gisee xam ne yow miy neexoo ko, da lay bloqué. Te fu mu jógee naan liberté d'expression, nga nañ bàyyi nit ñi ñu exprimer wu, nañ bàyyi nit ñi ñu wax, nañ bàyyi nit ñi ñu nii, nañ bàyyi nit ñi ñu naa. Kii mooy Alioune Tine. Fu mu jógee naan démocratie, démocratie, alors que moom ci boppam il n'est pas démocrate. Ñii ci boppam dañoo nekkul ci lu leer. Depuis que Ousmane Sonko démasqué leen, wax ni yéen ci boppam dañ leen war a auditer financement yi ngeen, dañu war a woote benn loi boo xam ni amul benn kenn ci yéen dana jotati financement bu jógee bitim réew. Léegi gars yi disparaître, kenn dootu fi des. Depuis boobu ba léegi gars yi dañu xataraayu.
Taxaw jàkkaarloo Ousmane Sonko. Ni par la force maanaam dañu koy xeex, par la force danañu ko humilier, par la force danañu def ba li ñuy ce qu'on appelle tout sauf Ousmane Sonko. Moo tax boo gisee ñuy génn di xataraayu di siisu ni ñuy siisoo nii, maanaam bu mu la jaaxal. Ay Boubacar Ba, ay nu mu tuddati, mu Ndiaye Cissé bi nga xam ni dégg nga li ci Cheikh Bara Ndiaye wax, nee na xam nga jabaram mooy ñawal Jomaay. Alaaji, ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Kon ñii, ils ne sont pas crédibles, amuñu benn crédibilité. Te gis nga bi ko ci bar ma naan mag mat naa ba cim réew, du genre mag yi de. Yàlla xam na ni ñii nawloo ma leen, nawloo ma leen, bàyyiwu ma leen xel. Alaaji, wallaay defuma leen exemple. Te ñii moom bu ñuy wax mag mën naa ba cim réew, ñii taxul ñuy wax, parce que mag bu dëng te jubari moom te xaw a ñeme Yàlla, mën a sos, mën a manipuler, genre mag yooyu moom, tudduma kenn nag, mais genre mag yooyu moom kenn du leen bàyyi cim réew, wala dañ leen war a ignorer. Bu ñu demee ba ay xale yu ndaw ñooy toog fii di wax seeni caaxaan ak seen tappale yi nga xam ne moom la ñu nekkee ci dëkk bi, ci réew mi, et pendant des années. Booba moo tax boo gisee Alioune Tine saa bu waxee wax armée numéro Pastef bi mooy Pastef, mooy réseaux sociaux yi. Parce que boo déggee ñu naan Pastef dañu mën a saaga, Pastef duñu saaga de. Pastef dañuy dikk ñoom ci seen ay tappale di ko démonter benn par benn. Ñoom loolu la ñuy woowee saaga. Vaar yi leen di vaar ak seen manipulation yi ñuy teg booy di ko démonter benn par benn, loolu la ñuy woowee saaga. Parce que ay jamono réseaux sociaux amuloon, da ngay dem toog ci plateau télévisé wax nit ki lu la neex te du am droit de réponse. Da ngay dem toog ci plateau, ñu jox la temps d'antenne, nga toog ci nit ci chargé ko, wax ko lu la neex te du am droit de réponse, du am feneen fu mu ko mën a jooytoo. Ndax booba presse classique bi, boo fi toogee nekk état, yaa ciy teg loxo. Bu mu des Walf ndeysaan, jamono jooju Walf moom moo mas a nekk miroiru Sénégal yi. Man su ma déggee am bu naan seetu Sénégal, ma ne ko da ngay caaxaan rek. Seetu Sénégal kay ñun ñëpp xam nañ kan la fii ci Sénégal. Mooy seetu Sénégal, mooy la voix des sans voix. Léegi nag Alioune Tine, li tax fi mu ne nii maanaam mënta bég ci réseaux sociaux yi booy Pastef yi, parce que léegi loo wax booy dem ci réseaux sociaux yi mais démontrer la, weddi la, indi ay preuve teg benn par benn. Léegi nag loolu la mënta digérer. Moo tax fu mu jógee naan xale yi Pastef dañ booy Pastef saaga wuñ fi kenn, booy Pastef saaga wuñ, te ñi muy wax booy kenn du ci booy, ñii ñi ak seeni ñaari jabar. Man dama ci xam ñu bari, ñii ay responsable am jabar ba ami doom, yore seeni kër. Boo gisoon kër gën a yor di ko gérer, dafa joxe dépense ak li ñu yilif alaaj, doo leen di woowee booy. Ay responsable lañu, ay magum jëmm lañ. Man à l'époque, xam nga mafia kàcc kàcc daan nga ko dégg. Ma Ousmane Diagne après la ko gars yi xam. Bi ñu ko tëjee dafa am ku ko wuutu, muy Lamine Samb, mu nuyu ko au passage. Man ak comme sama genre gi laa leen tegoon, ah. Ma invité ko. Saa bi mu dikkee, saa yi ma nga bejjaa ba weex. Ma ni saa yow yaay kii ba fi kàcc kàcc bu ni wax la, wallaahi ñu ngi nii. Gars yi bu jógee naan ay booy la noog, kenn du ci booy. Man ne Yàlla xam na ko. Mu ni bu gars yi jógee naan ñu ay booy, man moom chef d'entreprise la. Jàngee France, yow ay diplôme, am xam-xam, dikk ci fii di servir sa nation. Ñooñu ñoo nekkoon ci mafia kacci kacci. Waxuma mafia parce que gars yi taxawalaat nañ mafia kacci, mais à l'époque ñooñu nekkoon ci mafia kacci kacci, ñu jàpp ne ay booy ndaw lañu, nekk ay ponkali ñu bijjaa ba weex tàll, nekk ay responsable magum jëm. Yàlla xam na ko. Bu ñu gars yi jigéen naa leen ay booy, du ñu benn booy, ay mag yi jëmm yu responsable yu bëgg seen réew, nekk ay patriote, ñoo nekk ci ginnaaw clavier yi di démonter ñii seeni caaxaan, seeni tappale ak seen ay sos. Parce que réew mi nag di caaxaan muy dox ak tappale muy dox dafay neexoon de. Mais saa yi Alioune Tine li liggéeyam.
Alioune Tine nee na régime bi mu ngi commencé waat di utiliser même méthode yi nga xamante ni ancien régime bi fi nekkoon moom lay def, muy ñoom société civile bu ñu attaqué pouvoir bi ñu commencé di leen menacer ak di leen di dal seen kaw.
Na nekk ay attaques yu objectif. Alaaji, fii kenn bañuñu, kenn bañu fi ku critiquer kenn, mais naka nga mën a comprendre bari na lu fi jaar loo xam ne doo leen ci dégg ñu ŋàng ci, mais ak ñoo sawar ci Ousmane Sonko sëñ bi waa pop pop pop. Mais quand il s'agit de Ousmane Sonko, ñoom ñëpp ay génn di palax palaxi.
Loolu amul benn objectif, nañu waxante dëgg, amul lenn luñ ciy def te Yàlla tax. Nit ki boo nekkee ku objectif, nit ñi mën na ne ah kii kat boo dikkee tey nga kaay ma wax la nag, gis nga nit ñi ñoo deful, boo critiquer teg ko ci xam-xam, wallaay nit ñi defuñ. Mais ak koo mën a doon, boo fi critiquer teg ko ci ay caaxaan ak i tappale, ñun léegi da ngay tappale sa caaxaan yi génn ci. Xam nga li man li ma gën a neex ci génération bi mooy amuñu complexe kenn. Loolu moo gën a neex ci génération tey bii jamono ji alaaj, amuñu complexe ku Yàlla bind. Koo mën a doon, loo fi mënti wax dañuy génn dajji ko teg ko sànni ca àll ba ñu la hee li nga wax dara du ci dëgg. Lii ba pare xam nga man du ma cautionné koo xam ni da ngay weddi nag pour weddi, boo weddee da nga fay teg dara, mais booy saa bu ñu la weddee tegal la fa lu leer naññ, te yow boo ko gisee da nga xam ni lii mooy dëgg, yow yaa nekk ci ay caaxaan. Mais pour bañ a daw débat ak booy yi, xam nga ni ñuy def. Booy yi dañoo réew, booy yi dañuy saagawaat suñ ko téyel sa njaboot gi. Loolu lañ koy layale parce que ku ci séq ak booy yi débat, booy yi duma la ba nga tëdd benn place, parce que jàngiwuñu xam-xam ak ñooma yam. Léegi nag boo tajeeg booy yi nga xamante ne si ni dañuy weex xàtt kale, lu ñu lay wax Alaaji teg ko ci xam-xam benn par benn, mais sëñ bi kooku nooy def ba bëgg booy yooyu noonu loolu toog fii maam di utiliser jël sa âge bi nga am def ko immunité. Maanaam Sénégal moom moo xam nga dañu respecté mag ndeysaan, mag rek nekk fi mag rek maanaam immunité la. Léegi nag ñoom dañuy jël âge bi ñu am def ko immunité naan non booy dañu réew, booy dañuy saagawaate, alors que booy saagawuñ kenn, booy attaqué wuñ kenn, da nga wax lu dëgg ñun leen du dëgg. Te nag olof ñoo ne dëgg reer na, dëgg puso bu réer la, mag mën na koo for comme gone mën na koo for. Waaye léegi yow bu dëgg réeree foroo ko, gone gi for ko, doo nangu. Dëgg jenn la ji, alxaqu min rabbikum, dëgg jenn la te Yàlla moo ko moom. Bu dëgg réeree foroo ko, gone for ko, da ngay nangu. Loolu mooy honnêteté intellectuelle, loolu mooy nit ku dëggu. Waaye dëgg day réer nga talax talaxi foroo ko, gone for ko, nga ni non gone gi dafa réew la moo tax mu for ko te man ma war koo for, foruma ko. Maanaam mën naa ko war a for, foruma ko, kon moom daa war a bàyyi lu tax mu koy for. Loolu la ñuy dëkkee ak booy. Moo tax Effectivement moo tax ñii il faut que gars yi defal leen campagne, maanaam démasquer leen, Sénégalais xam ñooy kan, ci yenn xeetu tappale la ñu nekk, ci yenn xeetu caaxaan la ñu nekk, parce que ñoom moomuñu dëkk bi.
daa war a bàyyi mu jàll.
Benn poignée de main boo xam ne ñoo fi nekk daal jàpp ni ñoo war a diriger réew mi, ñoo am expérience. Ku fi ñëw expérience boo xam ne yow Sénégal guute gi mu nekk sa expérience bi ngay wax moo fi indi Sénégal. Alaaj seen expérience bii de man ñaanu mu Yàlla am expérience bu nu mel, expérience boo xam ne tey Sénégal guute gi ñu dunde nii népp seenu expérience gii moo ñu ko yóbbu. Lii ban xeetu expérience la? Kon nañu bàyyi caaxaan te xam ni caaxaan baaxul.
Ba tey mën nañoo des sax ci moom Alioune Tine, ci benn vidéo boo xamante ni moom itam daat nay réagir. Bu fekkee yemb na Alaaji da ñu koy jox. Moom daat nay àddu ci recours bi nga xamante ni yenn ci député yóbbu nañ ko foofa ca Conseil constitutionnel bañ daal di koy tontu incompétent. Moom nag Alioune Tine mii daal mu ngay woo opposition ba ngir ñu booloo ngir taxaw nag xool yan position la ñu war a mën a amaat ngir daal di jàmmaarloo wala dugal seen ay recours yoo xamante ni peut-être jàpp nañ ne war na mën a possible foofa ca Cour suprême. Bu disponible rek alaaj da ñu koy jox ñu daal di déglu ko, àndaat ci ak Kébé mu daal di ñu koy faram fàcceel ci nu mu gën a yaatoo.
Opposition fokk ñu déggoo.
Parce que am na parce que ñu ngi wax ne am nañ possibilité aussi dem Cour suprême aussi.
Opposition tant Peut-être buntu boobu sax kii ubbi na ko, nu mu tuddati?
Conseil
Conseil constitutionnel ubbi na ko. Ñoom benn nañu déggoo. Ñaar, comme ni ñu koy waxee rek, toutes les voies de recours bu fekkee ni c'est possible ñu jël ko dem. Parce que en réalité tey Sénégal justice am dafa mel comme ay exemple. Parce que Sénégal dafa nekk dans une situation boo xam ni exceptionnelle en tant que une démocratie, un modèle démocratique en difficulté, modèle démocratique en crise. Nga xam ni modèle démocratique c'est atti àddina yëpp a koy xool. Lii kii di wax, presse nationale africaine ak internationale di ko commenter, Sonko. Mais du n'importe quel leader africain moo koy wax ñu commenter la noonu. Lii Diomaye di wax, presse internationale africaine ñëpp di ko commenter, di ko xool. Du n'importe quel leader africain moo koy def ñu lay commenter. Donc Sénégal war nañu xoolaat seen bopp, xoolaat seen taxawaay, gën a déggoo, gën a ànd, ba pare gën a fexe ba nga xam ne lépp loo xam ne dafay jóge ci Sénégal jéggi bi bitim réew nekk loo xam ne dafay rafet te dañ ci jàll. Man loolu laa gisee mbir yi. Dafa mel ni dafa am un saut générationnel.
Après Wade, xam nga Wade à 100 ans ak Macky. En principe, normalement, on aurait dû dire ah, peut-être Idrissa wala leneen. Mais nag dafa am un saut. Voilà, saut boobu nag foog mu am ay effet. Mu ñëw nag ci jamono joo xam ne tamit dafay changer am. Jamono jii ñu nekk jamono bu jaxasoo la. Démocratie bi nga xam ne mooy suñu démocratie lu mu tudd représentative. Dañ am en même temps une démocratie boo xam ne dafa mel ni Agora Athènes, mooy réseaux sociaux yi. Ñaari type de démocratie, mu nekk démocratie directe, kenn mënu ko contrôler. Te loolu tam fokk ñu contrôler ko léegi tamit. Ça c'est important, ñu xool nan la ñuy réguler ba nga xam ne saaga yi day wàññeeku, wax ji ñaaw ji day wàññeeku. Loolu c'est extrêmement important ba nga xam ne réseaux sociaux yi dañ koy utiliser à très bon escient. Mais ni ñu koy jëf def li muy amee nii, saaga yi bari, wax yi bari, kenn mënatul ci waxtaan.
Merci Alaaji, ñu ngi lay jaajëfal bu baax. Voilà, Kébé moom Alioune Tine mu ngi noonu daal dinay tontu ci recours bi nga xamante ni député yi dugalal nañ ko conseil constitutionnel, daal leen di tontu incompétent. Mu mel ni possibilité bi nga xamante ni doon nañ ko wax démb muy cour suprême, moom itam daal na cay réagir. Waaye itam la muy sàkk mooy opposition bi booloo doon benn ba position bu ñu mën di am wala autorité bu ñu mën di am rek pour mën a xool fak nan la ñuy def pour mën a dugal li nga xamante ni moo di seen ay recours ngir ñu mën a xeex li nga xamante ni moom la ñuy xeex.
Waaw, gis nga ñoom saa bu ñu génnee dañuy wane seen haine bi ñu am ci Ousmane Sonko. Maanaam ba tey déggoo ñu ni recours bi nañ ci boole wala Amadou Ba bu Pastef te wax ji lépp.
Ousmane rek.
Waaw, te Ousmane Sonko mook man waa ji damay fàtte turam rek, Alaaji, waaye ca mu nekkoon ministre nu mu tuddati, ñoo bokk même cas. Mooy Sonko dafa nekkoon premier ministre, moom mu nekk ministre, ñoom ñaar ñëpp nekk député, ñu reconduire leen, ñoom ñu dem suspendre seen mandat. Sonko delluwaat na, moom également delluwaat na, Amadou Ba delluwaat na, mais ñooñu doo dégg mukk.
Waaw, trois personnes lañ.
Effectivement, ñoom ñëpp bokk Pastef. Alioune Tine wax na ba jeexal, déggoo mu wax ci kaw Amadou Ba, déggoo mu wax ci kaw l'autre la Alaaji. Te pourtant kooku moom Ousmane Sonko ñoo bokk même cas, mais Ousmane Sonko képp lañ ci seppi, comme Macky Sall li mu defoon ci kaw Karim Wade ak affaire CREI yi, dem seppi ci dossier Karim Wade dong, parce que moom la ñu soxla woon. Mais li xew ni ñoom Ousmane Sonko dong lañ ci soxla, moo doon seppi ci son dossier mu kott cundum. Ousmane Sonko lii na ko sant Yàlla de, na ko sant Yàlla, parce que lii dafay wane ni moom wax fa dëgg Yàlla moom li mu tekki ci réew mi nag du lu ndaw. Waaw, li mu tekki ci réew mi du lu ndaw, parce que gis nga ko, Amadou Ba Pastef nee na delloo na Assemblée nationale, taxaw na fu ne wax ko l'autre la delloo Assemblée nationale, mais ba tey nii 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 doo dégg fu ñu waxee ba tudd ñooñu. Mais Ousmane Sonko, Ousmane Sonko, Ousmane Sonko nañu ko attaqué, li mu def du lii, li mu def la, alors que loo xamante ni si ni man li ma ci gën a metti mooy pour wax leen ne ñii du ñu wax ci xam-xam. Ah, Modou Diop neen Abdoulaye Daouda Diallo, maanaam pour wax leen nii du ñu wax ci, waxuñu ci xam-xam, seen nafsu bakkat donc la ñu wax. Li ñuy wax doo leen dégg mukk ñu ne la li Ousmane Sonko def dëppoowul ak RIAN, muy le règlement intérieur de l'Assemblée.